Leen ni tey dinañ leen tegal document bi mu mën leen permettre ngeen gën ko comprendre. Bijou, tu disais tout à l'heure que bi ñuy dégg ci document bi ñëpp ci dee. Après tu as dit kenn mënu cee des. Voilà.
Ay nit ñu ñëw yor ay mitraillettes, ni leen taxaw leen ba ngeen taxaw pour ñu fay leen. Ñu ñëw arrosé leen yéen ñëpp. Boo résister, dafa mel ni yow doo être humain. Bu dee être humain nga, tu peux pas nekk survivant bi.
Après, comme on a dit la dernière fois, Mado, Alfie, li lay naqari mooy bu ñu demee tey ba autorités yi nekk ay kilifa yenn yi nekk France di xas Afrique, génn leen suñu dëkk, da ngeen fee bëri, arrêtez de nous emmerder, sortez de notre pays, prenez vos bagages. Souvent beaucoup d'Africains sont maltraités dans des pays comme la France, alors que quand ils ont eu besoin de nous, ils sont venus, ils ont pris nos grands-parents de force. Tey bu ñu jógee di def yenn yi, ça nous fait mal, c'est écœurant souvent. Après on peut dire que affaire naafeq la quoi, affaire bañ a fay naar bi xorom la quoi.
Est-ce que ñoom dinañ gëstu sax? Est-ce que dinañ gëstu histoire? Parce que ñoom li leen arrangé rek, je pense que la ñuy
Oui, je pense que ils font que ce qui les arrange quand même.
Jàngale wuñ ko.
Oui, ils font que ce qui les arrange.
À l'école, tout ce qui est colonisation, traite négrière yi nga xamante ne ñoom dañ ci war a rus yëpp, dañ ko génnee ci programme Donc soo deful sa ay recherche personnelle wala nga seetaan genre documentaire yi, tu sauras jamais ce qui
Dañ ko génnee ci programme.
Doo comprendre. Voilà, mais en tout cas document bi tax na ñu comprendre tuuti. Et puis suñu ay borom xam-xam dinañ dem seeti leen pour ñu gën di ñu jàngal histoire du Sénégal. Comme niñ leen ko diggee woon fan yële, lundi bi d'habitude fajar gi ci heure bi dañ leen di tegal ay archives yoo xam ne daf ñuy permettre ñu gën a comprendre histoire bu Sénégal. Merci. 7h50 mooy doog a jot. Li ñuy def rek mooy jàll ci Yeewu Gym. Tey arts martiaux bi ñu tànn mu ngi tudd Viet Vo Dao. Ñu ciy recevoir sensei boo xamante ni mu ngi tudd Sensei Diop, n'est-ce pas? Sadio, voilà, Sadio la tudd. Moom la ñuy fekk léegi nii ci jardin wu Yeewu Leen yi, mu jox ñu quelques exercices jëm ci Viet Vo Dao. Voilà, donc le temps que je me lève, léegi day damaa jëm mag. Mado, war nga maa wax lu baax ci ndigg. Wallaay tànk yee baaxatul. Woo woo woo.
Nañu wut fas.
Voilà, xanaa ngeen fasal ma rek, yóbbu ma ci, yóbbu ma kii mocc.
Pas golbe.
Mocc lu woo. Bonjour Sensei Sadio, naka suba si? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Naka Viet Vo Dao bi? Kon yow yaay gérer xale yi. D'accord. Alors Viet Vo Dao, laata nga ñuy jox quelques exercices, ndax mën nga ñu wax rek art bi fan la jógee ak lan moo tax nit war koo def?
Waaw, art bi ñu ngi jógee Vietnam nag.
Alors c'est dommage que dégguñu la bu baax. Mën nga ñëw taxawee nii. Waaw, gis nga micro bi tey fii lañ ko wékk de.
D'accord.
Dañ ko def comme xar bu ñuy fees.
Bëri feeling rek, c'est ça aussi.
Doo dem suñu micro bi fi ñu ko wékk. Waaw, c'est maître, waaw.
Bon, Art bi mi ngi jógee Vietnam. Mi ngi fi ñëw depuis 86 nag.
Depuis 86.
Waaw, la dugg ci Sénégal. Ñu bokk ci fédération karaté, moo ñu tette woon, jàppale ñu. Ba ñu dem ba am suñu CNP. Léegi ñuy demal suñu bopp depuis 2001. Nekk fi nag di góorgóorlu te di def ay jaloore en plus.
Voilà, ba pare Sénégal dafa bëri ay champion, rarement la ñuy gis ay maîtres yoo xamante ne wala ay sensei yoo xamante ne ay jigéen lañu. Je sais que ce combat mooy art bi di Viet Vo Dao gën a yaatu. Mais taxawaayu jigéen ci arts martiaux, ndax mun nga ñu ci wax tuuti aussi?
Waaw, ñu ngi ci góorgóorlu nag. Boo gisee aussi jigéen ñi gën ci war a dem, c'est parce que gis nga ne que Sénégal feebar yi dañu bëri. Benn ñaar, te aussi jigéen ñi part de responsabilité yi ñu yore dafa bëri. Kër ga, liggéey bi, xale yi, jàngu xale yi et tant de choses. Donc loolu moo tax aussi jigéen ñi ñu war a def combat boobu, jigéen ñi war ci gën a mën a góorgóorlu pour mën a gérer. Encore gérer góor ñi.
Waaw, quand même, mais baa duñu dóor góor ñi rek.
Jamais, jamais, au contraire. Ñun ñoo leen war a jàppale psychologiquement, mentalement et tout ça. Moo tax jigéen
Ba pare dama dégg ni ñu ne li ci gën a am solo mooy bu fekkee da ngay def art martial ak bu mu mënti doon, ah, Viet Vo Dao, karaté, judo, taekwondo, da ngay gën a am maîtrise de soi, c'est-à-dire mën nañ la romb tooñ la sax, tu ne réagis pas, da ngay ree rek bàyyi mu jàll.
Effectivement. Le plus souvent nag da ngay mën a défendre nit. Parce que li problème bi mooy yow di nga maîtrise, mais doo bëgg a kuy tooñ keneen, doo bëgg a kuy néewal doole keneen. Loolu rek mooy ñu yëngal. Mais sinon moom maîtrise moom, macha Allah. Ak mën a surmonter problème yi, mën a transcender, mën a def yeneen ak yeneen.
D'accord, dañu lay bàyyi nga proposer ñu quelques exercices ak ñi nga àndal.
D'accord.
C'est parti.
D'accord. Ils vont passer par faire des techniques de self-défense.
D'accord.
En plus ñu utiliser couteau. En plus def ay techniques de lutte. Parce que ñun tamit dañu am spécialité yoo xam ne dañu am lutte ci biir.
Ay techniques de lutte. Ah oui.
Am beaucoup de choses.
C'est-à-dire dafa bëri, ah, dafa boole ay arts yu bëri ci biir Viet Vo Dao.
Voilà, parce que Viet Vo Dao dafa am aikido ci biir, am judo, am kung fu, am karaté. Donc synthèse boobu moom lañ leen di woon, am bëre aussi.
Am na bëre aussi.
Bëre yi di def moom lañ leen di woon tey.
Ay ci seen ñu déglu la.
Allez-y.
Il y a le professeur Moustapha Fall, Moustapha Diouf et les enseignants qui sont là. Fallou, il y a Salam et Nazirou.
Voilà.
Et ce sont des champions du monde, Des champions d'Afrique.
C'est des champions du monde. Ah, voilà. Des champions du monde, des champions d'Afrique ce matin pour Viet Vo Dao bi. Salutation bi d'abord, c'est ça.
Voilà, c'est la main d'acier sur le cœur de bonté.
La main d'acier sur le cœur de bonté.
Voilà.
Waaw. Hop.
Voilà.
Hop. Ça s'appelle un ciseau bi mu def nii. D'accord.
On a des ciseaux un par benn.
Ça, lii ay technique de lutte la. D'accord. Ça, c'est des techniques de lutte. Voilà, mbër yi nii la ñuy bëree. Donc ce qui veut dire que bu ñu defee Viet Vo Dao, dinañ leen gën a jàngal technique yu professionnel pour mën a bëree comme il faut, des techniques de chute. Waaw, parce que chute tam dafa am solo. Boo bañee gaañu ci chute, def Viet Vo Dao mooy l'idéal quoi. Super. D'accord. Voilà. Def na chute te gaañuwul.
Effectivement, te gis nga en plus ci dër bi.
Waaw, ci dër bi en plus.
Ñu bëri dañuy ragal liggéey, mais ñun gis nga ci dër bi ça ne nous gêne pas. Muy góor muy jigéen, tout le monde peut le faire.
Hop.
Voilà.
Ouais.
Il termine avec un coup de poing. Il est tombé sans problème.
Ouais. Moi, c'est ce qui m'impressionne, ah. Déjà fii dafa fii kekk la, dër la en plus, mais di nga fi daanu saa nga gaañu.
Jàng la rek.
Voilà.
Technique de couteau aussi. Il attaque. Il se défend. Voilà. Gis nga ko. Le dos aussi,
Waaw, donc yëpp ay technique de self défense la. D'accord, self défense, maîtrise de soi, technique de chute bi surtout man moo ma gën a impressionné.
Xaaral ma woon la ciseaux yi nga xool. Ma woon la yeneen secret yi nga xam aussi. Voilà. Ñu ngi gis paaka bi ragal. C'est pour vous dire que ce n'est rien, ce n'est qu'une maîtrise. Voilà, gis nga. Voilà, il termine avec un coup de genou. Voilà, ils vont passer au ciseau.
Ciseaux. Alors ce qu'ils vont faire tout de suite, ciseaux la tudd. Hop hop, waaw.
Voilà, gis nga. Ça, c'est le septième ciseau aussi.
Hop. Septième ciseau la tudd. Waaw.
Parce que ça a démarré par cheville bi la ñuy commencé ciseau.
Jëm ci kaw. Ok.
Ba ci baat bi, voilà.
Comme ça.
Vous avez vu?
Hop.
Voilà. Ça aussi, ça fait partie des ciseaux. Balayage bi. Voilà. Au cou, même chose.
Ba tey ciseau la.
Voilà, ba tey ciseau la.
Ok, ciseau bi mooy ni muy keppee tànk bi jëmale ko ci bopp bi. Waaw.
Am na plusieurs sens aussi.
Ok.
Le laisser à gauche, le laisser à droite.
Ok.
Voilà. Là, ils vont passer par un double ciseau après. Gis nga? Double de double. Voilà.
Double ciseau, waaw. Ah, di nga ko rey de. Alfi du ko rey, maîtrise la. Lii maîtrise la, voilà. Man lii laa bëgg a jàng sax pour yéen. Li jënti leen. Lii moom lu jar a jàngi la.
Beneen, gis nga beneen aussi.
Waaw.
Voilà. Yëpp ça fait partie.
C'est-à-dire tu tombes sans te faire mal.
Voilà, c'est la maîtrise.
La ilaha illallah, lu waaye mënul neexul.
Maa la ko wax.
Mais loo jàngul xamuloo ko aussi, il faut nga jàng ko.
Voilà, jàng la rek.
Ça peut prendre combien d'années pour nga jàng Viet Vo Dao?
Bon, ça dépend. Si tu es assidu, en une année mën nga xam.
Ci benn at.
En 2 ans mën nga am ceinture noire.
Waaw.
Voilà, en 2 ans mën nga nekk ceinture noire. Parce que nag ñun suñu spécialité aussi. Problème bi mooy. Voilà. Voilà.
Voilà.
Problème bi mooy. À partir de
On va se mettre là comme ça ñu gën a mën a dégg li ngay wax.
À partir de ceinture noire, dañu am mémoire bi ñu def.
Ah.
Ñun ci ñun soo nekkee ceinture noire da nga war a def mémoire.
D'accord.
De là maintenant, à force ngay avancer aussi, tu as une thèse à faire et beaucoup d'autres choses, des recherches.
Donc du yem rek ci jàngale ay combat, am na xam-xam bu ñuy dugal sa bopp.
Voilà, ci ñun Du coup de poing, du coup de pied rek.
C'est intéressant.
Y a la psychologie, y a la psychopédagogie, y a la, nu mu tuddati, physionomie de l'homme, y a tout ça à apprendre. Donc ce qui veut dire que ci ñun da ngay def recherche. Il faut nga xam lan mooy nit ki, il faut nga xam nooy jàngale, il faut nga xam sooy entraîner kenn gaañu léegi noo koy defaree.
Noo koy toppatoowee.
Balaa nga koy yóbbu hôpital. Y a tout ça.
Bëri na ci ay nit yoo xamante ni tam am nañu ay doom yu terrible, ah, ay doom yoo xam ni dañoo sob, dañuy def ay bêtises. Il paraît que ku ci am doom bu mel noonu mun nga ko yóbbu mu dem defi Viet Vo Dao.
Waaw, c'est pour canaliser l'énergie rek. Xam nga d'habitude xale yi dañuy juddu sur plusieurs formes.
Terrible.
Voilà. Mais là maintenant, surtout suñuy à bas âge, ñii ils ont commencé à bas âge. Gis nga leen.
Voilà, te ay champion du monde, ay champion d'Afrique, ba pare di ko jàngale en plus, waaw.
C'est ça. Léegi nag loolu suñu commencé, ça veut dire que c'est pour canaliser l'énergie de l'enfant. Di nga dem ba xale bi ne nemm, di nga dem xale bi am respect boo xam ne yow ci sa bopp, yow mi ko jur, di nga dem ba rus ko. Loolu yëpp ci arts martiaux la nekk. Plus particulièrement le Viet Vo Dao. Parce qu'il y a des recherches à faire. Ñun du coup de poing, coup de pied rek.
Wallaahi.
Jàng la, soutenance la, thèse la, recherche la, créativité en plus.
Voilà, en tout cas moi je suis bluffé ci lu ndaw li ma gis rek et je sais que am na yeneen, am na ñuy seetaan certainement, bëgg nañu surtout ñëw ci dojo bu nga nekk wala jàng Viet Vo Dao, nan la ñu mën a def?
Waaw, pour l'instant il y en a plusieurs.
Il y en a
Am na dojo yu bëri na. Il y a ASECNA, il y a Parcelles Assainies, il y a Ville de Dakar, il y a plein, il y en a plein, il y en a plein.
Mais c'est bos.
Waaw, sama
Yow fu nga nekk bëgg nañ fa ñëw. Comme ça ñu nekk ci bokk ci doom yi.
Pour l'instant je fais la navette entre Parcelles ak ASECNA.
Entre Parcelles ak ASECNA. C'est-à-dire que ku ñëw dojo bu nekk Parcelles mën na la fa fekk.
Voilà, ku ñëw ASECNA aussi
ASECNA tamit mën na fa fekk. Merci en tout cas. Kontaan nañu torop ci ni nga bàyyee lépp ñëw ànd ak xale yi pour jox ñu exercice yu am solo yi. Merci beaucoup Sensei. Merci. Voilà. Bonne journée. Mbokk yi, mu loolu mu ngi jëmoon ci Viet Vo Dao. Gis ngeen ni mu amee solo. On vous a proposé juste quelques techniques de combat yu am solo yoo xamante ni mën na leen a jëriñ. Li ñuy def rek mooy ñëw bàyyi leen ak Fatima Ba Diakhaté ci journal 8 heures bi. Ban heure a jot sax, Kumba? Kumba, ban heure a jot? Ah, 8 heures jot na. Je pensais que moins une minute. 8 heures 1. D'accord, donc 8 heures 1 mooy doog a jot. Ñu bàyyi leen ak 1. 8 heures 1 wala 8 heures 1? 8 heures 1. La production dit 8 heures 1, on doit dire. D'accord, il est 8h01, on retrouve la rédaction. 8h01 mooy doog a jot. Faites pas de faute. Ñu bàyyi leen ak Fatima bu journal yi ba noppi ñu ñëw àggali suñu lu baax.
Dellu di leen nuyu, di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Xibaar yi ñu doore kook njiital jëwlin yi di Mahammed Boun Abdallah Dionne jëm demoon ca CICES ngir rek massawu ñi nga xamante ne ñoom ñoo lakkale ci pavillon vert bi. Moom nag li mu xamle moo di ne DG bu CICES bi mbir mi xewee daal ci daal di waxtaan ak ay kilifaam, te ñoom sax dinañ ci jël matuwaay yu am solo. Bokk na ci tabax ab parc d'exposition ca Diamniadio lu toll si 20 000 mètres carrés. Loole ci atum 2016 lay doon. Nee na sax projet boobu mi ngi ñu ngi ci moom njiital jëwriñ yi di Mahammed Boun Abdallah Dionne. Ñu ànd ceeg Maymouna Ndiaye ak Jafara Ba.
Gannaaw si lakk gu metti gi amoon ci pavillon vert, njiitu jëwriñ bi ñëw ci pavillon bi tey jilee ngir xool nag ana fan la yëfi tollu. Li mu xamle mooy enquête ba mu ngay wëy, am na ñaari boroom xam-xam yoo xam ni jël lañ leen ngir liggéey bi gën a gaaw.
Nañu président bàyyi na leen xel yéen ñi lakkale. Waxtaan nañu ak directeur général lu CICES, mu ne ñu CICES ci boppam amoon na assurance. Ñoo ngi xaar experts yi nga xam ne désigné nañ leen ñu pare liggéey bi, ñu xool nan la ñuy gérer mbir moomu. Ñaar, ma ñëw fii it ci turu président pour encourager CICES, encourager it ñu yore protection civile, pompiers yi, gendarmerie, ci taxawaay bi ñu taxaw, ndax lii mënoon na ëpp lim fi yàq. CICES fi mu placé tey, bu fi lakk bu toll noonu amee, Mën na gêner Dakar ci boppam. Donc ñoom ni ñuy liggéeyee ba nga xam ne Yàlla def na ci jàmm, def ci sutura ba kenn nit amu fi gaañ-gaañ wala leneen, ñoo ngi ci sant ñu borom.
Ci 2016 bi moom ilimaani jëwriñ yi nee na dina am ab parc boo xam ni dinañ ko amal ca Diamniadio. Parc boobule nee na dina am juróomi pavillon, loolu dina dëppook yenn foire yi.
CICES am na tey at yu baree bari, 74 am na 41 at. Daanaka xale bu ci juddu woon léegi mbax waxambaane nga. Loolu moo tax président ne déwén incha Allah dina tabax parc exposition bu bees tax pour réew mi ca Diamniadio, boo xam ne biñ ko xayma ñeenti pavillon dinañ ko tàmbalee, yoo xam ne bu ci nekk dina am 5000 mètres carrés, muy 20 000 mètres carrés. Ñoo ngi ci liggéey depuis ab diir, plan yeeg yépp taxaw na, ñoo ngi ci liggéey, financement yi kale nañ ko. Incha Allah déwén dina am parc à exposition bu bees, ndax réew mi fi mu toll ak fi ko président bëgg a yóbbu ci cadre PSE moo ko laaj.
Fi mu toll nii njiital CICES li mu xamle mooy ñi nga xam ni ñoo déclaré seen marchandise matul 100. Algérie moo nekk nation boo xam ni incendie boobu amul lu bari lum ko jural. Boo demee ci Égypte, ñoom am nañu ay perte yu bari yu ñu am ci lakk googule. Moom Cheikh Ndiaye di xamle ni yàqu-yàqu yooyu 2 milliards ca lay toll.
Maimouna Ndiaye, exposant malien ñi loru ci lakk bi, ñoom ñaawlu ni nga xamante ne noonee la takk der yi di doxaleek ñoom ca CICES, ndax jàpp nañ ni ñaar ci ñoom dañ leen a teg loxo ndax dañ doon jël photo rek ci kanamu pavillon bi nga xamante ne moom moo lakk. Ñuy sakku nag ñu bàyyi leen ni mu gën a gaawee, te sax ñoom lu ñu bëgg moo di kilifa yi wax ci seeni mbir, ndax ni ñu nekkee jamono ji te CICES metti na lool. Kenn ci ñoom di Asta Diallo, dañ koy teewlu.
Nous sommes fatigués. Nous sommes trop, trop.
Amuñu kenn ku fi ñëw di ñu defal lu dul kay lu ñu wax rek ñu teg ko ca suuf. Yi takk der yegg nañu fu ñu Yàlla yeggul. Tey jii ci suba am na ñaar ñoo xam ni ci ñun lañu bokk, dañ leen a jël rek embarqué leen. Kenn ki daf doon jël ay photo képp, ñu jël ko yóbbu ko. Ka ca des doon ko jàppale. Ñoom ñaar rek lañu boole dugal ci oto bi yóbbu. Lii nag du dëgg, du yoon. Fii daal lu ne lañ fiy gis. Am na ñoo xam ne dañuy romb romb sax di jël suñu bagage. Bu ñu leen waxee ñu ne ci sécurité bi lañu bokk. Ñun de tawat yooyu la ñu bëgg daal ñu sëgg ci fi mu toll nii.
Mais il y a des gens qui sont là, qui viennent chaque matin prendre des affaires à l'intérieur et les amener.
Kilifa murid yi ñoom daal dinañu weddi li nga xamante ne loolee la Senelec wax ne Touba Mosquée amal na leen ay boru facture yoo xamante ne fayuñu leen ko. Moom Serigne Abdou Lahad Ka di maire bu Touba ne xibaar yooyu lee amul, ndax facture bi ñu mujjee jot sax tollu woon ci 9 million ci franc CFA. Xalif général des mourides di Serigne Sidi Mactar Mbacké daal dina ko fay. Nee na kay jamono ji Senelec ci boppam moom moo leen amal ay koppar yoo xamante ne war na leen ko fay ci seen janook taskatu xibaar yi Pape Fara Ñing.
Touba Mosquée amalul benn dërëm lii di Senelec, ndax facture yépp ñu am ñoom fay nañ ko. Yooyu la leeral nag ñii di dignitaire murit yi ñoom ñoo ko indi gannaaw yenn xibaar génnoon ci taskatu xibaar yi ne danoo amel ñii di Senelec lu tolloog 2 milliards.
Ma leen di waxal ci loo xam ne lii lu gàtt la rek. Touba Mosquée yorelul Senelec dërëm. Fii may wax ak yéen tey jii, Senelec bu fekkee ni dafa am ku ko yorol bor, du Touba Mosquée, du moomee li nga xam ne yii mooy moomee li nga xam ni wala li nekk ci responsabilité xalif général des mourides. Bi nga xamee ni jokkoo naa ak ki nga xam ni mooy loxo ndijooru sëriñ bi di Cheikh Mouhamadoul Bachir, moo ñu wax ñun ñii ñu ñëw toog fii leeral askan wi ni leen loolu nga xam ne presse bi mi ngi koy wax démb ba léegi, loola dara néewu ci.
Ñu jàpp ni xibaar yooyu nekkul lu am, ndax ñii di commune bu Touba sax ñoom fay nañu Senelec seen facture yépp.
Li nga xam ne moom la ci commune bi seere muy abattement yi nga xam ne commune bi moo def demande, ñu def fa ay compteur, commune bi di ko fay. Fii ma toog di wax ak yow, bureau commune Touba muy bureau municipal bi amelul un franc facture bu mu fayul Senelec.
Serigne Mbacke Faye di ci yokk ne facture bu mujj bi rek xalif bi fay na ko.
Jot nañu léegi Cheikh Ndiaye mi nga xam ni démb la mujj dem fay facture Senelec bi nga xam ni Touba Mosquée moom la yoroloon Senelec, te kooku mooy bimestre bii passé nga xam ni weer wu bu magal gi passé dañ koy fay.
9 millions la woon, 9 millions ak lu tegal à peu près 30 junni, 9 millions 126 mille exactement, fay nañ ko.
Abdou Lahad Ka di meeru dëkk bu sell bi ne Senelec sax suñu xoolee moom moo amal 2 milliards ak genn lii di commune bi.
Dañoo dagg jox ko mu def agence am di fayu. Donc Touba aussi, maanaam 2,5 % yi, bu fekkente ne bii yaakaar naa ne collecté nañ ko Sénégal, Senelec xool na ko. Man personnellement, ci li ma jort mooy Touba moo Senelec moo war a rembourser.
Conférence de presse boobu nag ñu ngi ko amal ci ndigalu xalif général des Mourides. Ne nañ li ko waral ngir ñu indi ay leeral ci wàllu bor boobu.
Liggéeykatu Sonatel yi ñoom ne ànduñoo ak projet yi nga xamante ne France Télécom am na ko ci seen kër gi, am ci nag njàppandalu direction générale bi, ndax nee nañu loolee bu anto daal ñu bëri ci ñoom dinañ ñàkk seen xëy, ñeneen ñi itam dinañ leen yóbbu ci chinois yi. Ñu ne loolu du ab mbir moo xamante ne dinañ ko nangu. Leneen loo xamante ne ñaawlu nañ ko di ni boutique Orange yi toll fii ci Ndakaaru, ndax nee nañ loolee day concurrencer seen agence yi. Loolee nag ñuy sàkku ci nguur gi mu wax ci ni mu gën a gaawee. Ñu teewlu ci suñu compte rendu ci ab conférence de presse bu ñu doon amal. Liggéeykatu Sonatel yi mer ba futtu, ñoom nag jaarale ko ci seen représentant syndicaux, wax rek ne ànduñu ci externalisation liggéey bi. Mu doon ab projet bu France Télécom boo xamante ne jàpp nañ ne ay jafe-jafe neen moo ciy tukkee.
France Télécom, Orange ak direction générale du ñoo jël décision ni du ñuy jël activité des télécommunications bi nga xam ne moo tax ñu jox ñu licence, ñu bëgg ko yóbbu ci ay équipementier, ay fournisseurs yu mel ne Huawei, ay muy équipementier chinois. Ñu ne leen waaw, lu tax? Ñu ne waaw, duñ koy def parce que Sonatel léegi amatul ay ingénieurs yoo xam ni mën nañu doxal technologie bu bees bi, mooy xarañ bu bees bi, ak ay techniciens. Réew moo xam ne mii lépp lu baax ñu ne étranger yi ñoo ko fi def, ay tubaab ñoo ko fi def, ay américains, ay chinois. Ñun daal xamatuñu dara, mënatuñu dara lu dul li ñu bàyyee loon sax mënatuñu ko téye, lépp jaay nañ ko, lépp joxe nañ ko. Ñun nag waa Sonatel jóg nañu taxaw di woo peuple sénégalais yi ñu ñëw jàppale ñu ci xeex bi nga xam ni moom mooy xeex boo xam ni moom la ñu war a xeex.
Ni boutique Orange yi toll fi ci Ndakaaru ak ci Sénégal, waaye itam ñàkk remplacer agent yi nga xamante ne dañoo dem ci retraite, bokk na ci li nga xamante ne waxtaanee nañ ko ci bile conférence de presse.
Orange boutique, Orange Money, waaw, parce que dañoo jël suñu liggéey bi ñu doon jox agence yi, ñu jox ko ay boutique. Loolu dëgg la, activité bi doon am biir Sonatel amatu ko, mi ngi concurrencer sax à la limite suñu activité nun waa Sonatel. Waaye su fekkoon sax tey jii ñu organiser ko ba nga xam ne ñi fa nekk ñi ngi liggéey liggéey bu normal, ñu leen di fay fay yu jaar yoon, loolu sax mën nañu ko bañ a wax. Mais li ñu gën a metti mooy qualité de service bi waroon am amatul. Xale yi fay nekk di liggéey fayatuñ leen salaire bu baax.
Liggéeykat yi nag naqarlu tekk tekkaaralu nguur gi ci mbir mi.
Nguur gi moom def nañu lu nekk, woote nañu, dem nañu sensibiliser leen, demande nañu audience au président de la République, mais ba léegi ñu ngi ni tekk tekkaaral, ni pat pataaral, xamuñu lu tax nag. Te loolu defe naa yaafus boobu war na ci état bi, war na ci jóg, mooy secteur de télécommunication. Ku bëgg a développer sa réew tey jii, defe naa secteur de télécommunication il faut nga wax ci.
Liggéeykat yi li ñu bëgg nag moo di ñu indi ay coppite ci code des télécommunications, loolee ngir rek bañ France Télécom def ci seen entreprise bi loo xamante ne ñu bëri ci ñoom dañuy ñàkk seen xëy.
Imposé par France Télécom.
Ñu wax ci wàllu wér-gu-yaram, wax ci xarafal jigéen. Loole nag ba tey mi ngi am fii ci Sénégal. Boo ko xayma nag, 100 boo jël daanaka 25 ci ay soxna dañ leen a xarafal. Ñu ne nag loolee ma nga sax gën a fës ca bët gànnaaru réew mi. Loolee nag ñu ne waa UNICEF dañ ci taxaw rek ngir xeex ko, ndax ñu ne ci atum 2014 am na ñoo xamante ne amaloon nañu seen déclaration ne bàyyi nañ ko, dootuñu ko defati. Waaye ba néega ni daal ñu gis ne lu am la fii ci Sénégal. Ñu gis ne nag jot na ñu daal di ci gën a taxaw. Ñu teewlu ci Marietou Dia, moom xam-xamam dafa màcc ci wàllu aar lépp loo xamante ne tout tànk la. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mame Biram Diouf.
Sénégal nag li mu wone mooy liggéey bi nga xam ne def nañ ko, nga xam ne ak kuréelu Sénégal yëpp gis nañu tamit li ci gouvernement dugal loxoom. Tey dem nañu ba gis ne que 100 boo jël, 25 la ñu natt ci ne moo am ba léegi ci mbirum xarafal jigéen ñi. Te boo gisee sax, ñi nga xam ne ci ñoom la ñu def enquête bi mooy ñi nga xam ne dañu xarafaloon seen jigéen, seen doom yu jigéen ñi, te ne fas nañ ko bàyyi. Tey boo demee par exemple jël dëkk comme li nga wax ni bi nekk nord Sénégal, ay côté Matam ak yooyu, surtout sama mbokk Xaalpulaar yi, foofu la aada bi gën a tare. Léegi nag ñooñu, mais am na si ñoo xam ne seen ndaw yaa ngi xam, te comme li ñu wax tamit, ñu ngi liggéey kilifa diine yi ndax ñu gën ñu yee ci lan la diine wax ci mbirum xarafal ak jigéen ñi. Loi am na, loi bi ñu ngi ko voté woon depuis janvier 99. Loi bi yemul rek ci xarafal jigéen, dafa ne woon ak bépp métit bu ñu teg jigéen ak xale bu jigéen bi. Léegi nag gis ngeen ne que loolu, société civile bi ak li ñuy def dañu gën a pousse pour que ñu ne kuñ ciy jàpp mën nañ la tëj. Bu fekkee ne tey da nga xarafal xale mu am ci ay gàllankoor ba faatu, peine bi mun na dem ba 10 at. Loolu nga xam ne que loolu tamit lu dëgër la. Waaye gis ngeen ne booba ba léegi juróom-ñetti nit rek la ñu nemmeeku ne ñoom la ñu mës a tëj ci affaire xarafal jigéen ñi. Mu walla ne tamit affaire booleeg yooyu du suñu aada.
Noël nag ay fan rek moom moo ci des. Ñu dem ca marché nag xool ni jouet yi jamono ji mi ngi dox bu baax a baax, ndax école yu bëri ñu ngi waaj a sargal rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy élèves yoo xamante ne ràññeeku nañu ci semestre bu njëkk wi. Waaye itam waajur yi di jëndal seeni doom ay cadeau, waaye lépp loo xamante ne dafa jëm ci wàllu arme daal doon na loo xamante ne daal duñu ko jënd. Ñu teewlu ci ab reportage bu Fatie Mohamed Dia.
Les jeux éducatifs. Madame Badawi ab jaaykat la bu nekk fii ci marché Sandaga ay at a ngi nii. Moom nag ñu gën koo xam ci njaayum fowukaay. Mu ne fi mu ne nii mbir mi dox na, rawatina bi ñu jubee Noël. Ñi gën a ñëw ci moom di école yi nga xam ne dañoo bëgg a neexal seen ndongo yi gën a xarañ.
Jouets yi ñu ngi dox, mais du comme l'année dernière. Peut-être c'est encore dans une semaine Noël bi. Am na ay société, ay école ñu ngi jëndi. Léegi nit yi ñu ngi xaar tuuti pour ay 24 comme ça, 23, pour jëndi pour seen doom. Jeu éducatif yi parce que nañu bëgg a xale bi moo am xam-xam, mu mën construire, def ay kër.
Commerçant bi moom, boo yegsee ci boutique am, xam ne fii xumbagul. Nee na ay client wam ndànk-ndànk rek la ñuy ñëw.
Nii tuuti tuuti rek dañuy fortaat rek, waaw, mais doxagul comme ni mu war a doxee quoi, parce que jeu moom franchement waroo am temps, da nga war di jaay tout le temps. Mais instant bi moom client yi dañuy laajte rek. Ordinateur yi la ñu gën di laajte, ordinateur ak tablette yi, tablette genre yooyu.
Am na ñoo xam ne dernière minute yi la ñuy door a ñëw quoi.
Mohamed Ba moom xaarul waxtu yu mujj yi ngir jënd si. Kii bàyyee ko ba Mariste ne dafa bëgg a bëggal ay doomam, te Noël occasion bu rafet la.
Aujourd'hui, les enfants ont besoin d'aller à l'école, ils ont besoin de travailler, mais ils ont également besoin d'être quand même récompensés. Donc, tant que récompense bi ñëwul tamit, ils vont pas, tu vois, ils seront pas joyeux. Ñun bu ñu nekkee xale, suñu papa dañu ko doon defal. Donc aujourd'hui ñun tamit war nañu am droit, bu am nañ droit pour ñu defal leen ko aussi. Cher na nag, c'est vrai que c'est des prix qui montent, mais bon, il faut négocier, hein, pour pouvoir régler ce problème-là.
Noël des ay fan, Sandaga soppi xar kanam, guirlande ak sapin yi nekk ci mbedd yi, fowukaay yi moom daanaka boutique bu dugg fekk leen fa. Mu mel ni fii ñu ngi dund xaat fête bi.
Tout ce qui est pistolet, arme, bëgguñu. Xam nga ak lañu lu mu am ci dëkk bi, dañu ragal, bëgguñu, voilà, bëgguñu xam, bëgguñu xale yi ñu fo ak genre pistolet yi.
Faty Dieng, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Yéen it naka noonu ci teewlu bi. Xanaa di laaj Pape Cheikh ndax jëndal na xale yi ay cadeau Noël.
Jërëjëf Fatima Ba Diakhaté. Man de Pape Samba Thiam may mooma tontu moom Mao Cissé, comme Mao moom c'est un terroriste, moo tax may mooma tontu Fatima Ba Diakhaté. Waaye comme tontu du forox, xam naa ca kanam laataa may tàggoo dinaa ko tontu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Ca kanam dinañu waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu cardiologie ak ki nga xamee ni moo di Fatou Kiné Deme Ñaba. Dinañu dalal professeur Abdou Ba, moom nag mooy chef service cardiologie bu hôpital Dantec. Feebaru xol Dafa bëri te daf ñuy sonal ñun fii ci Sénégal, ñoom AVC ak ñoom seen bëri na ci ay borom xam-xam yoo xamee ni ñu ngi koy faj, waaye naka la ñu ko mën a moytoo, entre autres, dina bokk ci lu ñuy waxtaane. Ba noppi itam ci wàllu cardiologie, dañu war a teg benn centre de réadaptation cardiaque. Lan mooy njëriñam ak ñooñu am feebaru xol yeeg ñoom seen ci prise en charge bi, dina bokk ci ponk yi ñu fas yéene waxtaane ca kanam. Teg ci tamit ak El Hadj Mbaye Garmi, xam ngeen ni ñoo ngi ci yoonu gàmmu. Gàmmu gi nag ak ni ñu koy waajalee tax na ba fàttaliku gi ñu ngi ko jagleel Baye Abdou Aziz Sy, Serigne Babacar Sy. Serigne Babacar nag, defe naa kenn dootul werante ci taxawaayam ci réew mi ak it ci yoonu islam. Ca kanam El Hadj moom la ñu fas yéene waxtaanee ci fàttaliku bu soobee Yàlla.
Waaw Baye Cheikh, xanaa di la nuyu, di nuyu mbokku téléspectateurs yi. Di ndokkeel tamit sama jigéen ñi ma jàkkaar lool, Madou ak Bisou ak
Alfi.
Alfi Ba.
Alfi Ba, ñoom te maa ngi leen ndokkeel lu baree bari. Xam nga Seydou Boubacar, Baye Cheikh, man li may yéem ci moom, ñi judd ci ginnaawam ñoo ko gën a sopp.
Waykat ba waxoon na ko, xale yi judd ci ginnaaw mbay gisuñu mbay, xamuñu mbay, te koo ci wax mbayee maamam.
Dëgg dëgg.
Ci dut kenn mbay bay.
Man xam man loolu daf may exploré, dafa nekk loo xam ne lii lu doy waar la. Ñu waxtaan ci nag ak génn góor, xam naa ne incha Allahu taala ci kanam tuuti buñ ci accès danañ ci indi ay leeral.
Mu tombeek ñu nekk nag ci burdu.
Waaw, ci burdu nag. Te burdu xam nga Baye Cheikh.
Macha Allah.
Kooku mooy avant premier gàmmu.
Wallaahi.
Ci ngay tabbi doo ko tabbi ci gàmmu.
Wallaahi.
Kon daal dëgg ñu ngi ñaan nag mbay nu joxe paas yi.
Waaw, quand même jot na Jot na nag mbay.
nag. Joxe paas yi. Nañ koy joxe nag, parce que ñu nu joxe paasu màggal yeeg paasu ak paasu màkka yi.
yeneen yi Dañuy dem ci waawoon.
Waaw, nan ci boole paasu gàmmu yi.
Waaw, xam naa giir ñi dañoo yéex rek, waaye Yàlla baax na. Président Youssou Ndour moom wóolu naa ko ci.
Kenn du moom.
Waaw, te moom yaramam day gën a tàng ci gàmmu.
Al Demba Njaay mi ci Ñooro. Ah mbay, muus mu bula la, amul ci réew mi nu ne.
Déedéet.
Amul ci réew mi nu ne.
Mbaadu añ la jarta nit. Bëccëg la, bëccëg la sotti.
Moom la sotti.
Jërëjëf El Hadj, kon ca kanam dinañu waxtaanee vie ak œuvre yu Serigne Babacar Sy. Ñu fas yéene waajal ñu itam gàmmu gi ni wareef. Xam ngeen ni leen di ba tey ñu ngi ci yoonu gàmmu, ay waxtaan yu am solo lañ leen di fay proposé, waaye junj bi tey jii ci Yeewu Leen, El Hadj Man Mbaye Garmi lañ ci àndal ñu waxtaane ko. Teg ci tamit Mado, dinañu wax ak moom ci art de vivre. Alors art de vivre, yenn saa yi da ngay foog ni am nay mbir yoo xamante ni yëfi tubaab la. Déedéet, lu rafet lu ne, lu baax lu ne, ku ne war na koo mën a am. Alors art de vivre tey da ñu fas yéene indil art de table. Table da nga ko war a décorer nag mu rafet. Ñu ngi jëm ci 24 décembre, ñu ngi jëm ci ay réveillon yooyu, defe naa dafa am solo.
Cëm sama waa ji laa xam lu baax. Maa ngi nuyu nag mbokku téléspectateurs yi, tonton Garmi nag di la jaajëfal, vert bi ànd ak l'islam moom macha Allah dal na.
couleur Seede Yàlla.
Donc sama kii bi, excusez-moi, dafa demoon.
Sa col.
Waaw, col gi. Léegi comme ni nga ko waxee rek Pape Cheikh, tey dañuy ndaanaanu.
Waaw, gàllool kay, gàlloo ko kay.
Donc tey daal art de vivre comme ni nga ko waxee, waaye décoration table, parce que comme ñu ngi jëm ci wàllu li nga xamante ne moom moo di mois de décembre, mu nekk mois festif, dina am ñenn ñoo xamante ne dañuy bëgg di génn, waaye ñeneen ñi aussi dañuy bëgg def seen ay féem ci seen i biiri kër. Ba tax na dinañ ñu décorer benn table bu ñu kanamee ñu conseiller, jox leen ci ay conseils pour ñoom ñu mën a xam nan nañ ko mën a defee ci seen biir kër.
Parce que dafa am nu ñu war a dresser table ak nu ñu ko warul dresser. Ñu ngi dresser table bi d'ailleurs ci jardin wu Yeewu Leen yi. Ca kanam Mado lañ ciy àndal ak Bijou. Tey dinañu waxtaanee science comme d'habitude.
Comme tous les jeudis, Pape Cheikh, tey ci benn projet bu université Sénégal am ak université bu nekk Québec pour surveiller ndox bi nga xamante ne moo nekk fleuve Sénégal. Parce que nit yi souvent dañuy dugg ci biir sangu, naan si, fóot si seen ay yére. Et finalement daf leen di jox bilharziose. Donc niñ koy fajee actuellement, dañ leen di jox médicament. Te presque ñëppay feebar, toog lu yàgg du ñu jàngi wala du ñu dem école. Wala ñu rey mollusques yi te dañ ko soxla pour nature bi. Donc dafa am beneen projet boo xam ne bu parasite bi responsable bilharziose amee, am na benn système bu ñuy installé pour que mu lancer leen ay SMS, ñoom ñu xam ko. Comme ça ñu dem wax population bu ñu laal zone boobu, protéger ko, dindi parasite bi.
Parce que sama mbokk yi dëkk ci yenn gox yi, genre par exemple Podor, Wala sama yenn ci ay village yu ñoom maam amuñu eau potable. Ñun fi Ndakaaru dañu foog ni am na lépp, am na fépp, alors que am na ci dëkk yoo xamante ni ba tey ñu ngi naan ndoxu dex.
En fait, suñ la koy expliquer, da nga naan mais comment c'est possible, mais ci biir ndoxu dex bi moom la ñuy utiliser pour def lépp. Donc du coup loolu moo tax feebar bi gën a yokku, moo waral projet bi ñu mettre ko en avant. D'ailleurs deux parties lañ koy def: partie bi ñuy expliquer lan mooy projet bi, lan moo tax ñu def ko, ak le professeur, le docteur Bamba Gueye, docteur en informatique, ak aussi Moussa Diallo, ingénieur chercheur en télécom.
Voilà, nous on ne parle jamais sans l'avis des spécialistes. Moo tax Yeewu Leen bi amal ñëpp njëriñ. Dinañu waxtaanee feebar yooyu nga xam ne ni dinañ ko am bu fekkee dañuy naan ndox mu baaxul, waaye science ak li mu ci teg ak projet bu am solo boobu noonu ci ñaari pàcc. Tey la ñu koy njëkkee, jeudi prochain bi si dina ci ñëwaat, mais préparez-vous, di ngeen gën a mun a comprendre. Kia Aidara itam mu ngi préparé wu ci ginnaaw pour li nga xamante ni moo di jóg job. Bëri ngeen ci di wut liggéey, elle a reçu beaucoup de CV encore. Certainement bu amee offre d'emploi mu jàllale ko pour yéen ñi nga xamee ni yéen a koy wut, parce que dañuy faral di wax ci jóg job bi ni soxla bu teew ay nelaw faju ko. Aminata, tey ki nga xamee ni moom moo relevé défi bi, on parlera de lui comme chaque jeudi. Alors défi 10 dinañ ñëw nag ci xale boo xamee ni mu ngi góorgóorlu. Xam nga yenn saa yi nga sànni dem ba kaaw jël la fa baax indi ko Sénégal. Am na ci itam ay xale yoo xamee ni demuñu fenn et pourtant ñu ngi entreprendre pour jéem a góorgóorlu seen réew mën a jëm kanam. Donc nous parlons tous les jeudis de ces jeunes là ci li nga xamante ni moo di défi 10. Aminata Sarr nous proposera tout à l'heure cette rubrique. Tey ji Alfie, li mu ñuy proposer mooy cake pop.
Tout à fait, Pape.
Man de dama xamoon luy cake pop.
Si, c'est des recettes de fête.
Man j'ai l'impression que da ngay sa rubrique bi c'est juste pour m'impressionner.
Non, même pas hein.
Impression boobu laa am quoi, da nga ñëw pour di ma góondi rek quoi.
C'est des trucs qui existent hein.
Man de boo ma góondee góondi ku dara saful.
Non, je t'amène aujourd'hui des cake pop tendance.
Gën na maa góondi de. Wayu kii est-ce que nit la? Yow lii mooy sa métier kon ñëw di ma góondi.
Ah déedéet, pourtant pas de.
Démb loo togg? Burger mini.
Mini burger.
Tey cake pop. Bërki démb lan nga toggoon encore?
Les mini croissants au saumon.
Bërkaati démb loo toggoon?
C'était
Boobu ñun nekkuñu fi woon.
Je sais pas. Non, du woon.
Mborojo mborojo.
Amul woon.
Ah, amul woon.
Non, amul woon.
Ah, amul woon dimanche.
Et ça reste hein, ça reste les bûches de Noël classiques, bûches glacées. Yooyu yëpp dinde, épaule d'agneau, agneau rôti, yooyu yëpp.
Ndeysaan te kat Sénégalais lu mu la ëppalee woon la ko. Regardez comment elle me parle.
Mais Mado, bu décoré table.
Oui, ça reste des bûches de Noël, ce les ay waay sénégalais. Yow kon nii nga mel.
Pape, man la Alfi de.
Ah, xam ne ma la de bay.
Pape, pourtant table Mado bi laa bëgg.
Mais Baye Cheikh, ku nekk La nga nekk ci ngay tiitaru nag.
Waaw, dëgg la kay, lu waaye mënul neexul certes.
Non, tiitar sax dafa am solo nag, tiitar sax dafa am solo de. Nit ko amul tiitar baaxul.
Di dosé bëri tiitar ba dee.
C'est que Mado dafa andi table te table bi dafa am yoo ci war a teg.
Waaw, nga di lay togg tey?
Waaw, tey ay cake pop tendance.
Eh.
Toujours avec les beaux Sophia, Pape Cheikh.
On te retrouve comme tout à l'heure. Cheikh Tidiane est déjà en place pour Café Info. Tey nag dañoo bëgg a waxtaane jafe-jafe gi nekk ci njàng meek njàngale mi, sooxe gi ci biir système éducatif bu Sénégal. Loolee dañuy waxtaane léegi nii ci Café Info. Mu ngoog, Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay nuyu, gërëm la ci sa teewaay ci Yeewu Leen bi. Comme chaque jeudi nga ñuy gindi bu baax ci yi lëmbe réew mi ci wàllu actualité. Tey nag dañoo bëgg a ñëw ci ponk boo xam ne daanaka dañu koo miin, at mu jot dañu am ay jafe-jafe ci wàllu njàng meek njàngale bi. On a un système éducatif boo xamante ni ñun yenn saa yi sax père de famille yi dañuy jaaxle, yenn saa yi parents d'élèves yi dañu bëggati sax seeni doom jàngee fii, dañ leen di bëgg a yóbbu ñu jàngee bitim réew. Alors enseignement au Sénégal, defe naa difficulté la bu yàgg ci secteur scolaire bi.
Effectivement, Pape Cheikh, parce que gannaaw bu mu nuyoo ñi nga xam te ñoom laa seqal plateau bi, nuyu tamit ñi nga xam te ni ñoo di téléspectateurs yi, wax ci jafe-jafe yi nga xamante ni dañ koy dund maanaam chaque année scolaire. Parce que boo xoolee chaque année day am ay crise, te boo xoolee sax bu daaw demoon na ba nit ñi tàmbalee xalaat ni sax xëy na année blanche.
Année blanche am, waaw.
Donc du coup boo xoolee le président en tant que tel, Macky Sall, dafa mujj investir personnellement pour que ñu décanter situation bi, disons, alors que boo xoolee sax année scolaire bi daanaka mu ngi doon jeex. Donc ce sont des sacrifices yi nga xamante ne def nañ ko pour sauver l'année scolaire. Te boo xoolee sax Macky Sall à l'époque da doon ne ay ministres bi nga xam ne ñoom ñooy négocier lu ni mel, que bu ñu engagé wu wax wala jëf li nga xamante ne duñ ko mën a def. Je pense que dès l'instant que ñu dem ba xaatim benn.
Affaire seen diggante ak li nga xam moo di syndicat enseignants yi. Tey jii yoon la que gouvernement bi tamit respecté li nga xamante ni moom la jot a jël comme engagement. Mais au delà, boo gisee wax ji, lu ko sabab moo di semaine benn passée, le ministre de l'Éducation nationale di Serigne Mbaye Thiam dafa génne benn circulaire nii que ni léegi pour classe yi dañuy dem ba contenir 80 élèves.
Par classe.
Par classe, 80 élèves. Donc loolu ba mu génnee.
Oui, moi je pensais que loolu amatul Sénégal. Ñun suñu classe par exemple, man école yi ma jàngee ay 50 élèves lañ doon nekk. Moo tax xale bu ci jël 42e dañ koy yooxoo ak yooyu noonu, baaxul de.
Mais Baye Cheikh.
Xale bu jël 79e sax metti na ko.
Bu fekkee ne benn banc ñeenti élèves daf ciy toog. Xam nga loolu musul xew.
Garmi
Pourtant xewoon.
Ñaar rek lañ doon def, ñaar.
Ñaar, waaw.
Kii toog fii, kii toog fii. Tricher du am.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ay mbay ci tricher yi. Nga def ñeent.
Waaw, wala juróomi élève ci benn
Ah mbay de, man de ba mu ci dugalee nga xam ne tricher rek laay man. Damay toog foofu.
Mais loolu baaxul de.
Voilà, parce que boo xoolee garmi lu mu relevé. Lu mu jot a relevé nii tout à l'heure, fa laa doon waaj ñëw. Parce que boo xoolee à l'époque, ni ñu ko daan waxee, c'était deux par table. Maximum trois par table dañ daan def. Mais comme léegi jamono dafa dem ba dafa metti, donc gars yi à la limite peut-être que amuñu yenn moyens pour véritablement.
Mais na leen jaral nag, nañu sacrifice.
Waaw, justement fa laay ñëw, parce que
nañu seen daje yi bëri na, seen colloque yi bëri na, seen séminaire yi bëri na, seen hôtel yi ñuy dem di dal bëri na. C'est beaucoup d'argent. Il faut investir dans la santé ak njàng meeg njàngale mi.
Voilà, parce que boo xoolee li nga xamante moo di norme standard de qualité en éducation et formation mi nga xam ne siwal nañu ko en février 2013. Dañu ni que chaque classe dana contenir au maximum 45 à 50 élèves. Classe bu nekk 45 à 50 élèves, loolu moo di norme yi nga xam te moom la ñu tëral. Mais ba ñu demee ba ministre bi génne yi nga xam ne moo di circulaire boobu, da ngay gis ni que enseignant ñoom ñëpp a tëb, parce que boo xoolee circulaire boobu, dañ ko jël jagle ko ñi nga xamante ni ñoo di les proviseurs, les censeurs, parce que ñoom ñooy def la répartition en tout cas des élèves dans les classes. Donc boo xoolee syndicat enseignants yi jóg tàmbale yuxu, fëgg seen dënn nii loolu warta mën a ne, parce que non seulement respecté ñu norme yi nga xamante ne moom la ñu tëral, mais au delà si lu jëm ci wàllum qualité jàngale bi dana ci sooxe.
Après du am qualité.
Parce que boo xoolee tamit ça peut se comprendre, parce que boo xoolee benn enseignant nar a jàngal 80 personnes, te ku ci nekk bokkoo ak sa morom niveau de compréhension. Parce que li nga mën a wax benn yoon ki comprendre ko, mën nga ko wax 10 yoon nit du ko comprendre. Donc du coup ça devient benn affaire nga xam ne day metti, te forcément dina dem ba dina am benn impact nga xam ne da koy am dans la qualité de l'enseignement. Te jàngale dafa di lu nga xamante ni waruñu ko caaxaane, Pape Cheikh, parce que muy yow di man wala keneen ko mu mënti doon, boo xoolee njàng moo nekk au début à la fin de tout processus. Parce que bépp dëkk bi nga xamante ne tey jii développé nga ak atteindre nga un certain niveau, c'est parce que tamit quelque part dans l'enseignement dafa am benn genre qualité bi nga xamante ne dugal nañ ko fa. Tey bu ñu demee ba loolu noonu nga xamante ne moo di ruu jàng bi génnee ko ci, donc forcément dina am benn impact bi nga xamante ne dina ko am dans l'enseignement. Et du coup boo moyul li nga xamante moom la ñu soxla ci élèves yi en termes de qualité, duñ ko amati. Te su boobaa ñi nga xamante ñoom ñoo ñuy jiite ëllëg war nañ mën a xalaat ni peut-être que du mën a baax jusqu'à ce point. Donc loolu yaakaar naa ni que quelque part aussi enseignants yi foofu am nañ fa dëgg. Lu tax nag ministre bi wax lu ni mel, xëy na peut-être ay injonction la, mais bu ñu ko jëlee méngale ko plan Sénégal émergent, parce que bu ñu nee plan Sénégal émergent, maanaam secteur d'activité yëpp la, mu di jàngale bi, mu di sport bi, wala mu yeneen secteur d'activité, yooyu yëpp dafa di nga xamante ne daf lay am.
Mais ñoom dañu fonctionner en naka lañ ko tuddee sax?
Double flux.
En privilège, en li moo ëpp, li mooy privilège, li mooy priorité, voilà, nañu fonctionner en priorité.
En priorité, waaw.
Wér-gu-yaram bi d'abord, njàng mi d'abord, après yeneen yi doog a ñëw. Mu jaral leen ñu jël xaalis bu bëri dugal ko ci bi gën a am priorité.
Waaw, loolu tam pexe la, loolu tam pexe la, mais Mais jàng.
priorité rek. Macky Sall sama waa ji.
Mais gis nga enseignement bi, Pape Cheikh.
Priorité moom it.
Pape Cheikh, nga enseignement bi.
Ben oui, selon priorité.
Parce que boo xoolee actuellement le type de sénégalais bu ñu am, le prototype de sénégalais bu ñu am ak bi nga xamante moom la ñu amoon auparavant, da ngay gis day am benn fossé, parce que le sénégalais auparavant, boo xoolee, le Sénégal est une référence. Ba tey jii samay waxee, Sénégal référence la ci wàllum njàngale ak njàngale mi. Bon, quelque part on a des difficultés à nous, mais li nga xamante ne yoon bi nga xam ne moom la ñu jël bu dakkul, Pape Cheikh, ce qui est sûr moo di danañu dem ba le type de Sénégal bi nga xam moom la ñu soxla ëllëg.
Mu ngi fe commencé na feeñ de.
Ah justement, parce que boo xoolee le niveau.
Commencé na feeñ ci comportement yi. Da ngay gis sama classe Bi léegi ay manque de civisme rek a fi nekk.
mi ngi noonu. Fa laay ñëw.
Ñàkk yar rek la ñuy nekk. Da ngay gis ku dem ba jàng ba ni ar ami diplôme. Écoute, du la mën a defal sujet verbe complément. Peut-être jàng na ba ami diplôme, mais am na manque de qualité bu am ci
Mais loolu boo xoolee plan d'ajustement structurel bi moo ñu jural loolu yëpp, parce que boo xoolee avec le plan Sakho-Loum, boo xamoon, boo gisee période boobu jëloon nañu ay mesures drastiques Parce que boobu jamono dafa metti woon, il fallait que ñu def yenn, jël yenn décisions yi. Boo xoolee si la ñu indi li nga xam moo di plan Sakho-Loum. Boo xoolee lépp li nga xamante ni jëm ci wàllu qualité d'enseignement ak yooyu, boo xoolee dafa bousculer paramètres yi. Donc du coup muy secteur d'activité yëpp dafa mujj sooxe ba boo xoolee ba nu ñu eggee nii si qualité d'enseignement tey jii, le type de Sénégalais que nous avons, boo xoolee à la limite fa la sooxee ko, parce que dañu dem ba gis ni véritablement jàng bi nga xamante ne war nañ ko def ci moom, xam-xam bi nga xam ne war nañ ko def ci moom, dafa dem ba dafa sooxe ba tey jii nii muy yow wala di man, xëy na li nga xamante ne am nañ ko en qualité ci lu jëm ci wàllu analyse, ci lu jëm ci wàllu comportement, dana sooxe parce que quelque part am na li nga xamante ne benn maillon essentiel bi nga xamante ni res nañ ko ci kaw ba ñu doon jàng. Donc boo xoolee loolu.
Ça fait mal. Après quand boo amul moyen, say doom duñu jàng comme il faut.
Waaw, forcément.
Ñi am moyen yi dugal nañu seen i doom ci ay école privée, ñi am moyen yóbbu nañu seen ay doom ñu jàngi. Ñun nag sénégalais bi góorgóorlu ci ñun lay répercuté.
lépp wëlbatiku, parce que boo xoolee Boo xoolee bu njëkk ba boo daan boo daan jël sa doom.
Moi, ça Moi, je suis très énervé ce matin.
Voilà, parce vas-y. 80 élèves par classe.
Mënuñu def genre bu Moitié bi jàngee waa matin, beneen moitié bi jàngee.
Double flux.
Mais ba tey loolu baaxul.
Mais loolu bu ñu ko defee.
Moo tax ne ba tey loolu moo tax ne.
Mais après déjà prof yi instant bi li ñuy jàngale fayuñu leen ko, nga bëgg leen def loo double heure.
Mais boo xoolee Mais boo xoolee sax loolu sax, boo xoolee lii di quantum horaire bi sax duñu ko respecté dans ce cas de figure. Maanaam heure bi nga xam te moom lañu exiger pour que véritablement ñu mën a valider disons en tant que tel l'année. Boo xoolee nombre d'heures bi nga xam ne moom ngay consacré à l'éducation des enfants dootu mat, parce que quantum horaire bi day poser problème.
Et ce qui est grave déjà, ñun li ñuy waxtaane nii c'est un problème. Boo ci bëggee teg grève ak débrayage.
Waaw, maa ngi ñëw parce que Boo xoolee déjà yaa ko tudd débrayage boobu, boo xoolee ni ki semaine benn passé.
Fu suñuy doom jëm. Yéen a ngi foowee, yéen ñiy seetaan, sujet bu délicat li ñuy waxtaane nii dafa doy waar de.
Parce que boo xoolee ni ki semaine benn passé, lii di SAEMS CUSEMS di syndicat bi nga xam dafa nekk si daara diggu doom yi, ñoom dañoo commencé wane seen bopp ndax jot nañ def ab débrayage.
Jar na dagg ndékki sax.
Lu waral débrayage bi moo di dañu soxla ñu jox leen seen ndàmpaay, moo di seen prime de transport bi nga xamante ni dañu ko amel ci bac bi ñuy passé.
C'est grave,
Parce que boo xoolee bu bac di ko bac biy jot, ñoom ñoo koy jël préfinancé seen transport dem au lieu bi nga xamante ni fa la ñuy amalee les examens, corriger et tout et tout, ensuite delluwaat. Maintenant dañuy toog xaar pendant un moment pour que gars yi jox leen, rembourser li nga xam moo di seen prime de transport. Mais jusqu'à présent nii gars yi joxuñu leen ko. Loolu war a ñu tàmbale wane seen bopp avec le SAEMS CUSEMS. Déjà am nañu débrayage de sorte que bu ñu jëlulee devant dana indi li nga xamante ni moo di problème bi. Léegi leneen li nga xam mën nañu ko dolli aussi ci difficulté yi nga xamante ni actuellement l'enseignement mu ngi koy dund, moo di les élèves maîtres yi nga xam dañu defoon concours daaw, jàlloon. Ils étaient pratiquement 2500. Si 2500 yooyu am na 600 yi nga xamante ni demoon nañu ba commencer la formation, ñu daal leen beddi parce que dañoo gis ni qu'il y a eu des cas de fraude. Donc le ministre de l'éducation en tant que tel, voilà, on en parlait.
Fan yëpp on en parle d'ailleurs, ba mu dem assemblée.
Donc le ministre de l'éducation di Serigne Mbaye Thiam jëloon une décision bi nga xamante ni benn arrêté daal leen beddi ci li nga xamante ni moo di concours bi, moo di la formation en tant que, alors que jàlloon nañ ba pare ba ñu corriger leen. Donc du coup ñoom tamit ñu dem porter la chose devant la justice. Ba ñu demee Cour suprême, di la plus haute juridiction de notre pays, dem Cour suprême xool juger li nga xamante ni moo di forme bi, gis ni que ministre bi décision boobu nga xamante ni jël na ko teguwul ci yoon. Par conséquent élèves maîtres yooyu au nombre de 690 nañ leen jël, réintégrer leen, former leen pour que véritablement delloo leen ci nga xamante ni moo di seen droit. Mais ministre bi dafa lànk.
Il a été soutenu, paraît-il, par
Justement par le président de la République, maanaam le week-end dernier ba ñu doon amal li nga xamante ni moo di université d'été bu parti au pouvoir.
Bon, après aussi ministre bi amalu ko benn intérêt muy wax loo xamante ni amul ou pas, peut-être que am na fu mu ko teg aussi parallèlement.
Ñàkkul ni am na fu mu ko teg.
Amalu ko intérêt mu naan loolu am na alors que amul.
Boo xoolee Cour suprême tamit.
Je pense bien que amalu ko intérêt, sama waa ji.
Forme bi la jugé, Cour suprême forme bi la jugé, parce que dañoo jàpp ni que quelque part aussi que décision moom nga xamante ni jël nañ ko, xëy na teguñu ko ci yoon. Donc du coup bu ñu demee, parce que boo gisee Pape Cheikh, la moo ci difficulté bi, Garmi moo di boo xoolee ba xool la difficulté fu mu posé wu, c'est carrément au niveau si forme bi, parce que Cour suprême yi nga xam ne moo di la plus haute juridiction de ce pays, bu demee ba jël dogal ni lii tegul ci yoon, nañ ko defee ni nañ ko defee ne tey yoon la si nga xamante ñoo exécutif bi nga xamante ne ñoom ñoo diriger réew mi exécuter li nga xamante ni moo di décision bi nga xamante ni Cour suprême jot na ko jël. Donc par conséquent bu ñu ko jëlee, peut-être que dina am benn genre vice de forme bi nga xamante ni moom moo ciy am, de sorte que fi mu toll nii kenn xamul yëf yi ndax ministre dina ko appliquer am déet. Mais lu wóote woon moo di am na le soutien du chef de l'État ni ki samedi gi passé Macky Sall bi ñu doon Amal université été de son parti. Donc du coup moom am na li nga xam ne jot na ko wax ni moom ànd na à 100% ak décision bi nga xamante ni jëwriñam daal dina ko jël di Serigne Mbaye Thiam. Député yi tamit wax nañ si. Boo xoolee à l'Assemblée nationale tamit am na des députés qui sont solidarisés en tout cas à la décision de Serigne Mbaye Thiam. Donc mu affaire bi nga xamante ne affaire
C'est compliqué quoi. Mais l'essentiel mooy ñun man ma waxaat ko rek, ñun waajuru ndongo yi, parents d'élèves yi, ñun xam nga suñu yoon nekkul ci parti bii wala ci parti bële, kii wax na dëgg, kii waxul dëgg. On veut juste enseignement wu qualité la ñu bëgg. Donc ñoom ñiy jàngale dañ leen jox li war ci ñoom. Ñoom tamit nañu def seen devoir. Balaa ngay dugg ci n'importe quel métier, da ngay waat ni da nga ciy dugg te rek te Yàlla tax. La cay toftalu nag xëj na am na solo, mais na ku nekk respecter sa engagement. Bu ko defee xale yi mën a évoluer comme il faut ci njàng meeg njàngale mi.
Fi la cas bi nekk.
Waaw.
Maître yu jëkk ya dafa am ñoom lu nekkoon seen philosophe. Ñoom daal dañu ne daal teral nañu leen ba ñu nekk ci place bi ñu war a nekk. Kon ñoom tamit nañu delloo monnaie bi ñi nga xam ne nii ñoom la ñu war a jàngal ba teg leen ci place bi ñu leen war a teg. Loolu léegi amatul.
Wallaahi amatul.
Dañuy xëccante, nguur gi di xëcc, ñoom ñuy xëcc.
Du yoon.
Du yoon.
Du avantage
Kon nag comme ñii dañuy xëcc, ñii du xëcc, nañu seet li nga xam ne moom moo war a nekk. Ñu jox leen ko ba mu mat sëkk.
Wallaahi.
Te laaj leen suñuy droit.
Kese kese.
Kese.
Kese kese.
Ñu am jàmm, nguur gi am jàmm.
Parce que bëgg nañu ëllëg am ay président Macky Sall, am ay Serigne Mbaye Thiam, am ay enseignants, am ay professeur Songué. On a besoin de ça.
Mais Baye Cheikh, da ngay xool ku mel ne Lamine Gueye. Ñu privilégié woon ci réew mi. Ñi jàngoon te góorgóorlu, daf ci dajale ñu bari, may leen ay bourses ñu jàngi. Parce que moom dafa xiirte woon nit ñi ci ay intellectuel. Parce que intellectuel ñoom ñoo mën a téye réew mi.
Ñoo mën a téye réew mi di.
Am na ñoo xam ne ñii dëgg-dëgg ci beneen domaine la ñu nekk. Ci domaine boobu la ñu mën a nekk, mais boo amul intellectuel ci réew, réew moomu du avancé. Kon nañu dimbale xale yi, jàppale leen, nguur gi def ci li mu ci war a def. Ñi ñu jox tamit tubaarkàlla ñu jàngal xale mën leen a jàngal. Lépp mën a jaar ci yoon. Waaye daal dëgg-dëgg li ñu naan daal y a problème. Vraiment daal
y a problème.
Ah oui, parce que en tout cas le public en tout cas foog ñu jàppale ko, parce que véritablement boo xoolee bu njëkk Pape Cheikh, boo daan jël élève di koy yóbbu dans le privé, maanaam da daan jooy. Parce que dañoo jàppoon ni que privé yi ñi nga xam dañ leen dàq dans le public, ah ñoom ñoo fa daan dem par le passé. Mais boo xoolee léegi yëf yi daa wëlbatiku. Maintenant nit ñi dañuy jógee dans le privé pour aller dans jóge dans le public dem dans le privé, parce que dañoo jàpp ni que qualité enseignement léegi boo xoolee ci privé bi.
Te léegi privé bi sax ci xale yi mooy kii bi naka la ñu ko tuddee, VIP. Léegi de mooy VIP sax, c'est-à-dire sax la ci école privée laay jàngee. Du bokk effectivement. Et on n'a pas tous les moyens de yóbbu suñu ay doom ci ay école privée. Ñun nga xam ne dañuy jur rek, buñ ci amee juróom-ñaari doom jàpp 10, bu ku ne nga fayal ko weer bu dee 10 000. Te léegi école bu baax sax 10 000 privé doo ko mën a am, c'est plus de cent et quelques mille. Wax dëgg Yàlla, finalement suñu doom yi ñoom ñëpp fan la ñuy mujjee ci bañ a nekk ay intellectuel? Est-ce que dinañu am ëllëg ay Ngalandou Diouf? Est-ce que dinañu am ay Blaise Diagne? Est-ce que dinañu am ay Macky Sall? Est-ce que dinañu amaat ay Serigne Mbaye Thiam? Wax dëgg Yàlla du yoon. Ñoom en tout cas war nañ ci bàyyi xel. On a vu ce matin ci las ci xët bi ne par exemple am na grève bu amul préavis ak élèves ingénieurs yi. Loolu mooy école polytechnique bu Thiès, il paraît que tëj nañu ko. Donc des exemples comme ça, comme li L'As yeewoo tey, il y en a plein, chaque jour on en voit. Je pense que comme El Hadj Mbaye Garmi l'a dit, il y a problème.
Il y a problème.
Voilà.
Loolu moom lu wóor.
Et on veut solution à ce problème.
Donc les gens essaient de trouver des solutions. On chante à tout bout de champ plan Sénégal émergent. Enseignement bi ci la bokk. Donc nañu fexe ba def ca la nga xam te mooy lu war, pour que véritablement le type de sénégalais, le sénégalais bi nga xam ne moom la ñu soxla ëllëg, ñu war kaa mën a am, parce que à l'instant la lañ koy ji. Mais duñu xaar ba yëf yi ni këtt ni jot ñu ne véritablement dañuy jéem a lijjanti yenn ci ay mbir. Je pense que véritablement foog ñu lijjanti ko le plus vite possible.
Tamit Pape Cheikh, tamit ñuy ñaan tamit bonne volonté yi nañuy dimbali tamit léeg-léeg enseignants yi, parce que bu yàgg ba da nga daan gis koo xam ne kii Yàlla daf koy dénk rek teraanga, mu dal mu dem commander 1000 table banc ci wërsëgu boppam, ne lii man maa ko dimbalee enseignement bi. Mais léegi loolu amatul. Te loolu dafa nekk loo xam ne lii waru fi jóg. Waru fi jóg. Parce que maa ngi seet tey ñun suñu kilifa fii tey ñu toog ci këram. Tëgg na soirée bu mag boo xam ne bii dafa woo ministre bi nga xam ne moom la moo nekkoon ministre de l'éducation ci jamonoom. Di kii Thiam, comment dirais-je, sunu baay bu baax bi. Nga xam ne moom Iba Der Thiam.
Iba Der Thiam.
Ne ko yow yaay teg ku la neex ci bunt yi. La fay génn yépp joxal naa ko enseignement bi.
Def na ko de.
Waaw, geste yooyu tam dañ koy geste yooyu dañ koy J'ai vu, gis naa tey ci suba ci benn journal ñu ne lakk ga amoon ca foire ba, ku mel ni Cheikh Amar yëkkati na ay moyens dugal ko ci.
Geste yooyu, bu noble la yoo xam ne dafa war a
Ce serait bien ñoom ñooñu nga xam ne suñu borom teral na leen, ñuy ay nit yu baax nag, nga xam ni dañuy ñaan rek ñu bañ ñoo fàtte ci affaire yi aussi. Ñu jox naar wàllam ci takk gi, ñuy jël ay moyens di ko dugal volontairement ci yenn ci jafe-jafe yi am ci dëkk bi, njàng meeg njàngale mi par exemple, ne teg naa 10 milliards pour jàppale ko gouvernement bi mu jox ko enseignants yi, teg naa lu toll ci 50 milliards pour ñu tabax telle ou telle école, dina permettre au moins ni ñuy amee ay classes yu ne 80 personnes, ñu am au moins déjà 20 personnes ci classe rek, 20 élèves ci classe rek, c'est trop.
C'est trop.
Donc ñu teg ay moyens yoo xam ne dinañu tabax ay école pour que suñu xale yi mën a jàng quand même.
Te kat ñi nu jiitu woon def nañ li leen war. Da ngay gis dañu xotti école bu mag. Lañ ca mën a def ci classe te mu néew. Mooy boo leen ñëwee benn génération bi ñëw. Nañ defe yeneen i
Wallaay, sama waajur ba Baba Yaaye wan, Baba Yaaye wan, papa yu Selli wan, def na ko parcelle ak yeneen i kilifa yu fi nekk, ah, et bi nañu ay école et tout ça, et je pense que c'est intéressant. En tout cas, merci pour sujet bi nga indi tey jii ci Café Info. Day continuer nekk débat ci biir kër yi parce que nous tous nous sommes concernés puisque nous sommes tous des parents d'élèves. Donc enseignement au Sénégal, les difficultés dans le secteur scolaire moo nekkoon sujet bi. Ñu ngi la ci gërëm bu baax, Cheikh Tidiane. Ñu bàyyi la nga daw àggali liggéey bi puisque toute la journée mën nañu la déglu ci rajo Futurs Médias.
Merci Pape Cheikh.
Merci. Mbokk yi, ba léegi rek ñu àndandoo ak yéen fi mu tollu tembe 8h43 mooy doog a jot, ak fu ngeen mënti nekk ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci télé bi. Alors depuis hier, balaa ñuy jàll ci publicité yi, vidéo bi def buzz ci réseaux sociaux yi, j'ai envie de partager ça avec vous. Bijou si moo ñu ko indil. Youssou Ndour, quand il parlait il y a très longtemps, ce qu'il disait, qu'est-ce qu'il disait? Il disait quelque chose. Alors moom daf ñu ko jox ba pare ne pat, mais j'avertis que ci moom la jógee parce que dégg naa depuis démb vidéo bi mu ngi wër réseaux sociaux yi. Entretien la boo xamante ni Youssou Ndour mu ngi ko defoon ak Maguette Wade. Maguette Wade suñu waajur boobu nga xam ne ni yàgg na ci télé, yàgg na ci, muy nit ku baax koo xam ne ñu ngi koy ndokkeel ci suba gi parce que tey jii bu ñu demee ba ñeme di def ay mbir ci télé, moom daf ci jouer lu am solo jamonoy télé variété, c'était il y a très longtemps. Donc vidéo souvenir, Bijou moo ñu ko jox, paraît-il que c'est une vidéo qui fait le tour des réseaux sociaux. On l'écoute. Youssou, avant mu doon takk jabar seeni nopp, qu'est-ce qu'il disait?
Lenn rek dinaa la ko rek ñu tàggoo ko, mooy dañ may laaj Youssou Ndour kañ lay sëy.
Waaw, bëgg naa ko trop comme góor ñëpp, comme nit yëpp, bëgg naa am jabar, mais fi mu ne nii dama nekk ci liggéey bi moo gën a ëpp. Bëgg naa un jour takk jabar, waaye damay wax ne que toujours takk jabar, sëy, c'est benn affaire boo xam ne ni mënoo wax ne que demee nga koy def wala gannaaw suba wala dans un an. Dafa am loo xam ne ni dafay du jotee rek yàlla def ko. Bëgg naa mu jot lool comme ñëpp. Bëgg naa tamit bis mu amee jabar ma am jotam bu baax, parce que pour man jabar, sëy ak nit partagé la, booloo la. Bëgguma tamit ni nit bëgg naa ko sëy ak moom ba pare sonal ko, bëgguma loolu. Buy sonn di am kay leneen lay doon wala, mais bëgguma am jabar ba pare bàyyi ko, toppatoo ma ko comme ni ma ko war a toppatoo. Looloo tax ma ni ma xaw ko ragal tuuti, mais bientôt damay takk jabar comme ñëpp.
Bu tuddee Salimata nag?
Salimata, je sais pas, Salimata, je suis découragé parce que foog naa ne je suis découragé. Bon, histoire la boo xam ne ni arrivé wu ma. Xam nga imaginer exactement, am na nit yu bari yu mu dal. Mun na ma dal tamit. Mais dama bëgg a wax ne que daal sama xel mi ngi ci jabar comme góor yëpp. Te lu ma respecté la. Aw ma jabar, mais respecté naa trop ñi am jabar. Te maa leen di ñaan ñu gën a jàpp seen sëy.
Voilà, mu nekkoon archive yeewu leen tey, waxtaan woowu la kii di Youssou Ndour seqoon ak Maguette Wade, c'était il y a très longtemps.
1900 war nga dërëm.
Les images restent quand même, ah.
Les images.
Damaa gis kat affaire bi di jàll, personnel Youssou bi yëpp ñëpp taxaw ne pat.
Dañ doon déglu.
Baye Cheikh, xam nga Maguette Wade dafa servir lu bari ci réew mi de.
Wallahi.
Bari na fi artistes yoo xam ne yii, parce que artiste, Baye Cheikh, dañ koy jàllale. Dafa am pont bu mag boo xam ne bii moo dox diggante artiste ak fi mu war a jëm.
Yàlla daf koy dénk kenn ci jamono. Jamono bii nag daf ko dénkoon ku ñu naan Maguette Wade.
Wallaahi, nit ku baax.
Bari na ñoo xam ne ñii tey ñoo fexe tey ba mu franchir fi ñu war a àgg, nu àgg fa. Grâce à Maguette Wade.
Daf leen jàppale.
Te Baye Cheikh dan cokk lii bisu def foor na. Te mi ngi tëdd nag. Mag di mag léegi. Te Baye Cheikh, am na loo xam ne lii bu ci nit àggee, war nañ ko rendre monnaie. Ñi nga xam ne ni ñoom la jàppale woon, ñu gëstu ko.
Tey li nga wax.
Seet ko, lijjanti ko. Xam daal kii daal dëgg-dëgg ci ban côté la nekk.
Wallaahi, parce que am na ay jamono yoo xam ni dañ ko doon rang RTS ngir mu jàppale leen.
Waaw. Moo tax neex ay du tee fégal.
Wallaahi, neex ay du tee fégal.
Tee fégal, mais fégal googu nag, ci biir fégal gi, ñi nga xam ne nag ay gi neexoon na ci ñoom, jar na dëgg-dëgg tam ñu bàyyi ko xel. Loolu appel la boo xam dañ koy lancé. Te it incha Allahu taala danañ ko génne moom ci Yeewu Leen.
Ci fàttaliku, incha Allah.
Ci fàttaliku bu neexee Yàlla.
Waaw.
Danañ ko ci génne. Parce que man vraiment maa ngi ay image am. Comme tàggoogunu ko, moo tax defuñu ko woon.
Moo tax dinañ ko
Am na ci benn jigéen bu jokkoo woon ak man lu baree bari man. Ni Amadou Mbaye Garmi. Ah, dëgg-dëgg war ngeen bàyyi xel dëgg-dëgg Maguette Wade.
Wallaahi.
Kon nag loolu nag ñëpp bàyyi xel. Lii daal man daal kontaan naa ci lool, Baye Cheikh.
Jërëjëf Mbaye, ay archive ngoogu nag ñu ciy gërëm bu baax Bijou ak image yooyu nga xamante ni dem ba tey dégg naa ni mu ngi def tuuru réseaux sociaux yi. Tout le monde en parle. Youssou Ndour moo leen ci marqué, mais ñun ki ñu ci marqué mooy suñu wayjur boobule di Alaaji Maguette Wade. Wayjur la ci Babacar Mbaye Bams, suñu xaritu journaliste boobu nekk ca radio municipale de Dakar. Dañuy jàll ci publicité yi, buñ ci noppee waxtaanee wér-gu-yaram, lépp lu jëm ci wàllu cardiologie. Tey jii dinañu recevoir ki nga xamee ni moo di professeur Abdou Ba, moom nag mooy chef service cardiologie bu hôpital Dantec. Ce sera juste après cette page de pub.